أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi. Xam ngeen ni ba tey rek si dox nemmeeku murid yi nekk Amérique bi nga xamante ni ñu ngi koy def boobu ak léegi. Xam ngeen ni ba ñu àggee New York, jaar Washington, jaar si baram yu faram-fàcc ko. Xam ngeen ni ñoo ngi fii, moo ñu indi kon si Touba Cincinnati, Ohio, fi nga xamante ni mbokki taalibe yi fi la ñuy daje, ni ñu koy defee si gox yëpp rek, am fi seen kër Serigne Touba, defi nag dundal yoon wi bu wër a wër, wax dëgg Yàlla, di fi daje di jàng alquran, di jàng xasaayid, waaye te di waxtaane mbaaxum sëriñ bi. Fii ci Touba Cincinnati, xam ngeen ni kër gi ñaar la, kër gu njëkk gi ak geneen kër gi. Loolu yëpp duñ si sori, incha Allah dinañ si ñëw ak jëwriñ Wàkk Mbaay mi nga xamante ne moo nekk si kanamu mbokki taalibe yi. Bu ko defee gën ñoo leeral liggéey bi, mbokk yi, naka la tëddee. Di leen ziar bu baax a baax, waaye di ziar suñu njaatige si dëkk bi di sëriñ Adama Ba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di bàyyi Fallou Badiane mi nga xamante ni jiitu si na si màggal gi, ndax ñu ngi si période màggal fi mu ne nii, fas yéene dundal safar bi fii si kër Sëñ Tuubaa gi nekk Cincinnati. Waaye it sëñ Pape Sare, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it si taxawaayam ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk fii ak jëwriñ ji. Dinañ si gën a yaatal ak jëwriñ Wàkk Mbaay. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ak jëwriñ Wàkk Mbaay mi nga xamante ne moom la murid yi teg si seen kanam fii si Touba Cincinnati, Ohio. Xam ngeen ni ñu ngi si kër Sëñ Touba gu njëkk gi. Loolu nag, Baye jëwriñ, bu ñu ko waxee mooy wane ni Touba Cincinnati, Ohio am na ñaari kër Serigne Touba, gi mooy gu njëkk gi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Xam naa di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Comme Baye Aliou ni nga ko waxee, xam naa yéen it dañ leen di jottali rek kàddu yu cant, tàmbalee ko ca jëwriñ ju mag ja Sëriñ Aliou Thioune, ba ci di wàcc ba ci yow mi yegg si fii. Gis nañ seen ab liggéey, ngeen doon wéttal ci ñun. Maanaam mënoon nañoo wéet ñëw fi, duñu dégg sëriñ bi, duñ ko gis, waaye da ngeen a bokk ci télévision yi nga xamante ni maanaam jàngal ngeen ñu lu bari. Liggéey bi itam maanaam seen loxo ngi ci, ndax am na lu ngeen dugal ci murit yi bañ sawar ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te ca Lamp Fall ca rajo ba la tàmbalee. Loolu nag dañ leen ci sant bu baax a baax. Mu mel ni nag li nga laaj, maanaam suñ borom dogal na kër gi mooy kër gi njëkk ci Cincinnati. Yàlla dogal dañ daan luye rek, waaye suñ borom dogal nag ñu am kër gi nga xamante ni barab bii nekk fii rek ni ko Sëñ Tuubaa soppee mbaa boog baaxu Yàlla ci barkeb sëriñ bi. Ndax fii kat tolloon na jamono yooyu ku fi jaar boo amul sens, mën ngaa dégg bala fetal wala ñeme woo fee jaar guddi. Tey jii nag building yi ngay jàkkaar lool ay étudiants ñoo fi dëkk, maanaam downtown bi fii ak 5 minutes la. Te amin wiñ ko amit ci bis bi nga xamante ni moom la ñu Cheikh Mouhamadul Mourtada joxoon, bis boobee lañ am kër gi. Maanaam keroog ba nga xamante ni bis bi ña ngay jàng alquran ci ne ko sëñ bi diglee woon, Yàlla dogal ñu ñëw ci muy auction, saaru auction boo xamante ni bi ñu ñëwee ñun rek ñoo ñëw ci ñiy jënd. Xam naa loolu baaxuk sëriñ bi la. Ba Yàlla dogalee lam dogal nag ñu daal di koy jënd. Biñ ko jëndee nag defaat ci wax dëgg Yàlla ay liggéey yu kawe, ba gis nga ko jàkka ji mu ngi nii ak kër gi yëpp ay appartement, ak it pàkk bee ngay gis ne ñoo ko moom, kër gële ca kanam itam ñoo ko moomoon, waaye dañ ko wecc ko. Yàlla dogal ñu amaatoon beneen barab boobu ngay wax noonu, ñu amoon ko 2020 ci Covid bi, am ko amin wu yéeme moom itam. Xam naa buñ fa àggee rek dinañ leeral incha allah nañ ko amee. Waaye daal xam naa ne ñu ngi lay sant di la gërëm daal, ñu yéemandi ko foofu.
Maanaam ban mën nañ jàpp ni def na ñaataat ba ngeen ko amee léegi kër gi?
Mooy barab bi biñ ko amee léegi am na 15 at.
15 at.
Waaw, 15 at moom mat na ko fi mu nekk nii. Waaw, biñ fi sanceeg léegi daal di fi jàng alquranu karim. Taaw Covid bi nag daanaka lu mat 100 élèves daanañ fi jàngi.
Dëgg la.
Waaye njàngale mi li ko tax mu xaw a dellu gannaaw mooy jamonoy Covid bi.
Waaw.
Ak liggéey bi ñu doon liggéey ci kër gale itam.
Waaw.
Waaye teewul danañ ci taxawaat taxawaay boo xamante ni danañ continuer waat njàngale mi. Julli ajuma gi moom toujours ñu ngi fii julli ajuma.
Murid yi di fi daje yan bés ngir amal daayira?
Waaw, dañ fi la ñuy daje di fi amal daayira. Comme waajal màggal gi nii gis nga ko. Dimanche bu nekk it danañ fi wàcc alquranul karim, maanaam waxtaan ci sëriñ bi, dimbalante ci social. Foofu lañ ciy toll noonu.
Kon kër gu yees ji ñu ngi waaj ngir sanc ko.
Waa incha allah dañ comme liggéey nañ ko ba pare nii, dañuy néggandiku rek kilifa gi nga xam ne muy sëriñ Mamor.
Macha allah.
Dañoo bëgg bu màggal gi jàllee incha allahu taala dina fi ñëw. Ñu ànd koog waa FONCAB.
Incha allah. Incha allah.
Convention def fi convention boo xamante ni bu ko defee waa FONCAB waxtaane.
Ñoom sëñ Fallou.
Waaw, ñoom fan sëñ Fallou Samb.
Samb di ko ziar bu baax.
Waaw kay, le 27 octobre incha allah lañ ko jàpp. Sëñ Mamor dana fi ñëw. Bu ko defee dana ubbi barab boobee, bu ñu fa àggee danañ la ko won nga gis ko.
Incha allah. Bu soobee Yàlla.
Incha allahu taala.
Xam naa noonu la ñuy def sax. Àgg si barab boobee.
Waaw. Waaw.
Laataa ñoo tàmbali liggéey bu rëy bi. Niñ ko waxee mbokk yi di nag fas yéene dundal weeru safar wépp rek, rawatina nag 17 fan yi jiitu màggalug Touba di 18 fan si weeru safar. Kon li Serigne Touba waxoon rek, maanaam fu waay nekk Touba foofu la ci yow. Murid yi ñu ngi koy dundal bu wër a wër a wër a wër wax dëgg Yàlla fii si Touba Cincinnati. Kon jëwriñ Baye Wack dañuy dem fële nga xamante ni mooy kër gu yees gi, nemmeeku ko, mën a ñëw ànd ak mbokk yi nag si wàllub daayira bi incha allah.
Incha allah.
عمل مواهب لجملة الخلق ما يختار من برا ناجد جلا ومن وكرمني تكريمات وكل لي من لخن البريئة رحمن بجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن خرا.
Jërëjëf. Barab bi ngeen di gis sunu ginnaaw mooy barab bi jëwriñ Wàkk Mbaay doon junju sànq, di ñaareelu kër Serigne Touba gi nga xamante ni faggu nañ ko fii si Touba Cincinnati. Barab bi nag ku xool ni mu bindoo, xool sunu ginnaaw insigne bi, xam ne fii ab église la woon, murit yi jënd ko def ko kër Serigne Touba. Baye Wack, loolu kañ la?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Baye Aliou, comme niñ ko waxee woon rek, loolu mu ngi am ci 2020, maanaam boobaak léegi 3 at la. Mu doon loo xamante ni moom dañ ciy santaat sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax, ndax kéemtaanu sëriñ bi da cee feeñ. Ndax jamono yooyu kat maanaam ñëpp jàqoon nañ, jaaxle ba daanaka ñii liggéeyuñu, kenn génnatul. Waaye Yàlla dogal loolu ñuy wax conférence call, mbokki taalibe yi ñu koy def toujours rek, ba am ku xalaat ne daal war nañoo dem wuti kër sëñ Touba nag, ndax gee dafa toll foo xamante ni maanaam xat na. Ba ñu waxee loolu, ñu am ñi yore wàllu liggéeyu kër gi dem dox ay jéego ba gis barab bii. Biñ ko gisee rek ñu woote conférence call ne nag booba $50,000 moom lañ am ci suñu compte. Yàlla dogal am mbokki taalibe yu ne daal war nañ ko mën a jënd. Ñu ne daal 200 personnes la ñu soxla, ku ne $1,500. Maanaam gaa ñi commencé jaayante bi, ñii di joxe 5,000, ñii joxe 6,000, ñii joxe 4,000, ñii joxe 3,000, ñii joxe 2,000, ba 250, $350,000 yi ñoo ngi ko dajale ci 2 mois. 2 mois yi sax manqué na. Waaw, mën naa ne sax ëpp na ko, mat na $400,000 lañ ci dajale lépp.
Daal di fay waa ji, daal di jënd barab bi ci baaxub sëriñ bi.
Si baaxub sëriñ bi. Barab bi waxtaan wi si biir lañ koy àggalee. Ndax mbokk yi nañu ànd. Sëñ Moustapha Ñing ndeysaan di murit lool, jànkatu xasida, jàmbaar lool wax dëgg yàlla. Moom la ñuy fekk mu dalal ñu incha allah bala ñuy dugg si biir, yëkkatil ñu ay bayit, ñu dugg si biir nag daal di def visite bi, xam ne lii Serigne Touba lu baax si réew mi lu rek ak budul réew mi Serigne Touba moo ko yàlloo.
Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Yaa saayili an sababi taazimi yawma xuruuji seyxina alxadimi. Yaa saayili an sababi taazimi yawma xuruuji seyxina alxadimi. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafiyan li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Keroog la Bamba teeñu fab yanam ba wéttali ko Yàlla ba dem Mayomba ngir bëgg ramu jamono yonen ba. Tuuba li man bala xamoo doon yen ba, yen ba nu yenoon xutbu yaak labdaal ya, te attanun ko yaa ko fab raw gaaya, dëngëñ di wey ta tawatul balaaya, sooratul ahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil, mbër yépp suq lañoo sëriñ Bambay kaabal. Man sakka fi zalika fal yu jaribi wa ma yu jaribi baabi taqarubi. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba rëyal demam ga. Taarix ba haama jëy sa sin mooy at ma, moo di lëlub Sëriñ Basiiru mbeg ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke. Li xidmatil xadimi lil maqdoomi fil barri farlu leen ila taazim.
Mbokk yi, ba tey fii si kër Serigne Touba gi nekk Cincinnati, xam ngeen ni église bi mbokki taalibe yi jënd def ko kër Serigne Touba. Jëmm ju baax ji ñu taxawal ak entreprise am bokk ci daara ji, di kenn si njabootu Serigne Touba ji Xaadim Rasul. Xam ngeen ni moom moo yor lu jëm si wàllu travaux de rénovation yi, maanaam yeesalaat kër gi ba mu gën a mucc ayib. Donte niñ ko fekkee woon sax tubaarkàlla, waaye xam ne dañ naan ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën. Dafa mel nag muritu Cincinnati Ohio dégg nañ loolu. Jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax. Salaamaaleykum, tur wi?
Waaw, mbokk taal bi, maa ngi dolli ziar. Tur bi Ibrahima Sissoko la.
Sëñ Ibrahima Sissoko.
Yëpp ndongo daara.
Waaw.
Dëkk fii Touba Cincinnati.
Cincinnati. Mel na ni daara ji sa loxo lañ teg, yaag sa équipe bi nga àndal ngir ngeen yeesalaat barab bii nga xamante ni faggul nañ ko Serigne Touba Xaadim Rasoul. Mën ngaa dellu siwaat si tàmbali gi ba fi nga toll nii ci liggéey bi?
Waaw, comme noo ko waxee, dafa am ay commission yu nekk fii Touba Cincinnati, particulièrement si daayira bi. Léegi moo am ñaari commission yoo xam ne yu am solo la, maanaam commission Kër Sëñ Touba bi ak commission maintenance, mais lépp lépp benn la. Léegi nag ci biir commission Kër Sëñ Touba bi dafa am ay différents pàcc. Man nag Yàlla fu ma xiree mooy si wàllum tabax. Ba pare ma nekk membre ci daayira bi, boole ko ay jëwriñ, maanaam xam tamit du doon liggéey bi du doon man kese, dafa nekk liggéey boo xam ne dafa yaatu. Léegi ci biir commission bi yaatu nañ.
Lépp lu laal bâtiment rek.
Lépp lu laal bâtiment, maanaam lu jëm si ñaari kër yi, dafa am groupe bu ko yor. Groupe bi nag Dañ ko commencé fu sori ba mu yegg fii. Léegi nag ba ñu commencé bu sori ba ñu yegg fii.
Albatukul jàkkaarloo caméra bi, li ngay wax dafa am solo.
Waaw, léegi nag mu am ay nit yoo xam ne du ma ne ñun ñëpp a xarañ ci affaire bi, maanaam Sëñ Touba moo ñu jagleel lool. Léegi nag ñu siy liggéey di si xalaat, fekk jëndoon nañ kër gi lu yàgg, mais xam nga rek kam dëkk bi moom ak moyen du bord, avec les moyens du bord lañ ñëwee. Waaw, ba Sëñ Touba may ñu xéwal ba ñu yeesalaat ko. Mais Sëñ Touba nag dafa yéem, maanaam man dama nekk ndongo nekk si ñoom, ñoom tam ñu wóolu ma. Fekk man métier bi jàng naa ko fi, mun naa ko fi. Waaw, sant alhamdulilah, am naa si lépp loo xam ne lijaase lu nit war a am fii
moo le professionnel nga yor sa entreprise.
Waaw, yor naa sama entreprise. Entreprise bi moo ñu tudd Touba Darou Salam Construction.
Construction, macha Allah.
Léegi Touba Darou Salam Construction moom moo ñëw yeesal ko. Mais ci biir Touba Darou Salam Construction bi dafa am ñoo xam ne ñoo ci daayira bi, ñoom ñoo ma wóolu dooleel ma. Surtout waa commission Kër Sëñ Touba bi ak waa bureau bi. Waaw, ñu xam ne seen doom, seen mbokku taalibe moo fi nekk. Loolu moo tax ñu jox ma ko, mais si yërmande Sëñ Touba, xam Sëñ Touba moom mbiram dafa yéem. Waaw, xam naa nag léegi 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 nag la ko Yàlla def mu mat.
Macha Allah, nga xamante ne plafond yeeg mur yeeg ba si tapis lépp rek pratiquement daal yéen a ko géré woon, defee ko nii nga xamante ne moom la mucc ayib.
Waaw, maanaam kër gi bañ koy jël dafa amoon ay phase yu ñu defoon. Phase yi nag dafa bëri, maanaam église bi nekkul église, comme château la.
Château, voilà.
Château la.
Waaw, mbokk yi taalibe yi seetaan sax dinañ gis ni lii château la.
Waaw, château la. Léegi nag château la nag boo ko jëndee nekkul da ngay ñëw rek defar ko lépp sottandoo. Léegi dañ ko doon def étape par étape, maanaam phase bi avant phase bi am na yeneen phase yu nekk, mais yooyu yëpp xaalis koppar bu bëri moo koy def. Léegi nag ci biir boobu ñu def suñu stratégie di dem ak étape par étape. Yàlla def nag ñu tomb ñu ne tombé étape bu yeesalaat jumaa ji. Léegi nag ci biir yeesalaat jumaa ji fii boo xoolee après vidéo yi sax boo ko xoolaatee daa am before ak after. Maanaam fii dër moo fi nekkoon, Amuloon lii yëpp loo fi gis nekk fi woon.
avant et après.
Léegi lii yëpp nag commission bi moo xalaat def design bi. Yàlla def nag mu jàll ko si man. Man mi ndongo ji xeebul ji. Man maa ñëw yeesalaat ko, maanaam avant moquette bi.
Macha Allah.
Wool la woon rek, amuloon dara, mur la woon. Ñu def ko Yeesalaat ko lépp.
Ñu woddaat ko.
Maanaam bi kër Sëñ Touba moom dafa war a nduroo kër Sëñ Touba.
Dëgg la, mooy ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën.
Gën.
Li ñu sëñam di Xadi Fall, Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te mu ànd ak wér, di wax saa su ne mel na ni sax ñu ngi si finition yi, gis nga mbokki taalibe bi si ginnaaw di àggale yenn retouches yi si wàllu peinture.
Waaw, instant yii nii ñoo ngi ci phase de finition yi. Mais avant phase de finition yi dafa amoon phase bu metti bu ñu boo xam ne moom moo gënoon metti. Mais instant yi nii ñoo ñu yeesalaat, maanaam ñoo ñu def suñu dernière couche peinture. Après peinture bi sax des na, mais après peinture bi si kattan suñu borom gëm naa ne yenn yeesal yu ndaw rek moo siy des.
Moo siy des, incha Allah.
Incha Allah, après sëñ Mamour xam naa ne moom moo war a ñëw yaatal ko.
Dinañ si ñëwaat léegi ak jëwriñ incha Allah, di wane ni rek Sëñ Tuubaa moom ndongam yi jéggaaynu wuñ dara, lépp luñ soxla rek muy si biir dongo yi, ndax lii mënoon nañu wutee tubaab bu weex dem defari ko, waaye jàpp leen ni kër gi tàmbali gi ba ni mu sottee nii loxol mbokki taalibe yi rek ñoom ñoo si nekk. Kon nag di la jaajëfalaat bu baax a baax Sissoko, tey ñaan li ngeen si dabu Serigne Touba defal leen ko bu baax si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal amiin.
Jaajëfate rek.
Yow tam di la ndokkeel. Jógee Sénégal ñëw ba fii pour gën a yaatal liggéey bi.
Alhamdulilah.
Waaw, di la ndokkeel bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, di profité tam di sant waa Touba Cincinnati. Daayira nag dafa yaatu. Touba Cincinnati maanaam comme lu gars yi di wax rek, man daal aw ma seen fay en tant que Darou Salam Construction. Ba pare dama nekk si membre daayira bi, nekk membre permanent si daayira bi tamit. Waaw, tamit di profité tam di woote waale képp kuy jeune nekk murit. Waaw, nekk jeune nekk murit, waxuma nag muritu kër, maanaam nekk jeune nekk murit, maanaam nekk si dëkk bi. Da nga war a teew si daayira bi.
Ñëw sofu si liggéey bu rëy bi.
Waaw, ñëw Gën a jàpp si liggéey bi, ndax Cincinnati am na mbooloo bi.
Dëgg la.
Waaw, di gën a woote waat ñëpp. Lu ñuy wax rek, Sëñ Tuubaa moom ay mbiram dafa yéem.
Dëgg la.
Waaw, te boo ko joxee benn mu jox la fukk.
Maa la wax lii de.
Waaw, sant alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee kon sànq rek, kër Serigne Touba gaa ngi nii, jëwriñ sëñ Wàkk Mbaye moom de dafa mel ni daa soppi laxasaay gi rek ngir mën a jàpp si travaux de rénovation di liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy defaat kon si kër Serigne Touba gi. Gannaaw ko jëwriñ li ñu présenté fii ab église la woon, mbokki taalibe yi jënd ko moomale ko Serigne Touba Xaadim Rasoul. Waaye nag ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën. Fekk ngeen fi lu baax macha Allah, waaye da ngeen ni Sëñ Tuubaa moom kenn du ko jëndal mbir bàyyi ko noonu, dañuy xool nan lañ koy mën a defaraate ba mu gën a dëppook jamono, ngir Sëñ Tuubaa moom kenn du moom.
Dëgg la sëñ Aliou, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko waxee woon démb rek, di siyaare Sëriñ Babacar Diouf fare ci organisation bi ak Sëriñ Aline Badara Thiam moom itam bokk ci Baye Fall yi. Di la siyaare yow itam bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, ndax diggante démb ak tey ji yëpp yaa ngi ci liggéey bi, te lépp wone liggéey bi Sëñ Tuubaa rek la. Kon nag ñu ngi leen di siyaar, di siyaare waa Lamp Fall ak njiit la lépp, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal Yàlla, ndax comme ni ma ko waxee woon rek, suñuy wéttal ngeen, ndax bu ñu liggéeyee ba wàcc, maanaam ci yéen la ñuy gis ngeen di wax ci sëñ bi ak di déglu ñiy wax ci sëñ bi. Kon nag dañ leen di sant ci loolu. Waa liggéey bi moom dafa mel ni rek kéemtaanu Sëñ Tuubaa maanaam moo ci feeñ. Loolu sëñ bi ne kulliyati muhjisatan tahaqarat wa xayri xayratin wudi a doqirat, loola moo ci nekk. Keroog bi nga xamante ni Yàlla dogal na fee barab bee ñu nekkoon xaw a xat, nga xamante ni sëñ bi moom toujours day yokku. Loolu ñuy wax conférence call, ñu dajaloo rek murit yi xalaat, ñenn ci murit yi xalaat ne daal war nañoo mën a am barab. Yàlla dogal am ñu ne daal fooba 50 000 dollars moo nekk ci suñu kees. Yàlla dogal am ku daal di wax ne nañ daal di dem wëri, ñi nekk ci commission kër gi daal di dem wëri. Bi ñu wëree gis barab bii nag, bi ñu ko gisee rek, keroog bi ñu fi duggee, waa ji wax ak waa ji mu ne 400 000, ñu wax ba ci 350 000 Dollars, waaw.
dollars.
Moom la koy jaayee. Léegi nag ñu wax ko ne ko may ñu fii ak 2 weer. Yàlla dogal mu may nu 2 weer yooyee. Ñu delluwaat ci conférence call ba, daal di nag ne ah, caaxaan jeex na. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ci des. Daal di wax jaayante, ñu xool 200 personnes, kenn ku ne 1500 dollars. Gaañ ñii di def 5000, ñii di def 6000, ñii di def 4000, ñii di def 3000, ñii di def 2500. Ba tax mën naa ne la ñu dajale lépp ëpp na 400 000 dollars. Loolu xew na ci. Yàlla dogal matul 2 mois sax, mën naa ne 60 jours yi manqué na, ñuy daal di koy ñëw fay ko ci bisub ajuma booba. Màggal gi mën naa ne 2 semaine ci des. Bis boobu maanaam bi màggal gi ñëwee, ci màggal gi 2020 tasante Covid bi, ci lañ ko fay. Loolu Yàlla dogal na.
Ci jamonoy Covid nga xamante ne jamonoy xat-xat dëgg la.
Ci jamonoy Covid, mu ngoog, ci jamonoy Covid lañ ko def. Waaw, ci lañ ko jënd. Yàlla dogal ñu màggale fi, mu desoon ay liggéey yu bari yoo xamante ni yaakaar naa ne am na luñ la ci leeral. Jàkka ji comme noonu nga ko wonee, daanaka diggante 2 at ak léegi moom itam dépassé nañ ci lépp 100 000 dollars. Te lépp murit yi ñoo ko dajale. Yàlla dogal murit yi ak jullit yi itam, wax dëgg Yàlla, ndax suñu mbokki tijaan yi itam joxe nañ ci $15,000, muy 15 000 dollars. Wax dëgg Yàlla joxe nañ ko. Ak it yeneen ci yenn ci daayira ci dëkk yi yu mat ñaari daayira participé nañ ci. Loolu itam am na ci. Lii daal mooy sëñ Aliou loo xamante ni daal maanaam kéemtaanuk sëriñ bi la daal.
Nga xamante ni fii gis nga ni mu bindoo sax, war nañ ko mbokk yi. Si tàmb si buntu bi ba soo dugg see, ab église la boo xamante ni dañ fi doon def ay mees ak lépp. Tey jii nii ñu jëndal ko Sëriñ Tuubaa, baatu laa ilaaha illallah di fi jóg, xasida Sëriñ Tuubaa yi di fi jëm.
Waaw, xasida Sëriñ Tuubaa yi maanaam di fi jib. Tey jii ñoo ngi fi jaamu benn buur boo xamante ne mooy Yàlla, di fi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi ak bëccëg. Di santaat bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, waa daayira Touba Cincinnati, di ci jiital jigéen ñi ak ndaw ñi, ndax ñoom kat wax dëgg Yàlla man dañ maa teg ci kanam rek, waaye du ma ci dara. Ndax wax dëgg Yàlla bu dee joxe, ñu ma gën a doon ndaw di dagg seen temps, ak ñu ma gën a doon mag di dagg seen temps, dagg seen yitte, di fi nekk guddi ak bëccëg, maanaam di ci sonn, di ñàkk seen alal guddi ak bëccëg. Loolu nag buñ la tegee ci kanam te nga gën caa néewle, gën caa néewle lépp mooy doole di ay wax ak lu ma wax rek nga fa nekkee, loolu symbole la rek, waaye defuñu fi dara. Da di nag njiit bu ñuy dox moom faaw am ku nekk ca kanam, ke Yàlla dogal mu nekk ci kanam itam, wax dëgg Yàlla gis na ne moom ñu ko mën fuuf ñoo nekk ci gannaaw.
Lu am solo. Mel na ni tamit fii barab bu yaatu la, ndax ni nga ko gisee ñu taxaw nii ci salle bu mag bi ci digg bi, mel na ni am na ci kaw, am na it souterrain fa nga xamante ni fa ngeen def jàkka ji.
Waaw, fa ñu def jàkka ji mooy souterrain bi ci suuf. Jàpp naa ne wane nga ko léegi moom itam, maanaam mën naa ne sunroof bi ci kaw noonu rek, muy ñu koy wooyee ceiling yi, maanaam loolu $25,000 lañ ko jënde. Maanaam li nga xamante ni mooy lii tàngal building bi daaw jéeg ñu ngi ko jënde $33,000. Waaw, mooy loolu, waaw, 33 000 dollars. Waaw.
Li si des li nga jëkk a wax 25 000 dollars.
25 000 dollars, waaw, mu ngoog yooyu yëpp.
Rénovation bi daal jëlaat na sax Maanaam jëlaat na ay junniy dollars.
Mu ngoog. Waaw, jëlaat na, mën naa ne daal lu mat 200 000 dollars diggante Bañ ko jëndee ba noppi, diggante boobaak léegi, maanaam jënd duggaat na ci daal.
Duggaat na ci. Mel na nit am na ay bureau, am na ay salle de réunion ak yooyu yëpp daal si barab bi.
Waaw.
Nga xamante ne barab bu mate la.
Waaw, barab bi dafa complété, maanaam lépp luy office, lépp luy salle conférence, fépp fuy jàkka, maanaam xam nga Mu ngoog, xam nga église dafa xaw a dëppoo ak institut islamique daanaka.
ay néeg yu mën a dalluwaay.
Waaw, niñ koy ni ñuy tabaxee, fu mbooloo di daje la fa war a am lépp mu ngi fi. Mu doon barab boo xamante ni niiw ma am na ci diaspora bi, waaye wax dëgg Yàlla xëy na bu ci ameet, maanaam bu mel nii moom jafe na ci.
Jafe na ci.
Waaw, ñi fi jógee ci àll bi di ñëw di wax, wax dëgg Yàlla ku fi ñëw da ngay wax ne lii moom mu ngi door a tege ci sama bët.
Ndax Yàlla dogal na ni ba ma duggee Amérique ak léegi, États-Unis gi, wër naa gox yu baree bare. Waaye lu mel nii, wax dëgg Yàlla maa ngi koy doog a gis fii. Bu ni xaw a méngool, maa ngi ko gis Touba Chicago. Foofu it ñu jënd fa ab église def ko muy kër Serigne Touba, wax dëgg Yàlla. Atlanta it di leen jaajëfal. Foofu it ñu jënd fa ab église def ko muy kër Serigne Touba, wax dëgg Yàlla. Atlanta it di leen jaajëfal bu baax, ndax am nañ lu toll si 3 hectares loo xamante ni moom la ñu jagleel kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Pour wane ni kër Serigne Touba, waa New York, Touba New York, boo doon lim du jeex. Waaye église bu mel nii nga xamante ni mbind mi mbindum château la. Soo ko xoolee dafa mel ni château la. Waaw, jënd ko fii si digg dëkk bi, jagleel ko Serigne Touba. Tey am ngeen kër Serigne Touba gu ko jiitu. Ndax dem nañ fa. Xam naa mbokki taalibe yi dinañ leen ko wan nii sax. Dem nañ fa foofu tamit. Ngeen jënd ko jamono joo xamante ni foofu mel na ni ñàkk kaaraange bëri woon na fa, waaye xasida Serigne Touba fu mu jolli fu ne, jàmm rek fay mujj. Tey jii bokk na si barab yi nga xamante ni tey bokk na si barab yi gën a cher xanaa fii si Cincinnati.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Maanaam foofu ak downtown bi 5 minutes la. Downtown ak fii ay 15, 10 minutes la, maanaam 15 minutes wala 10 minutes. Foofa Yàlla dogal na bañ koy jënd, daanaka bari woon na maanaam Yëngutu yoo xamante ni man taxaw naa fa, benn waay yore goon dóor nit mu daanu.
Yëngu yu doy waar.
Li tegi naa ci sama bët.
Est-ce que
Sama beneen waay bu ma fa nekk noonu daw di seetaani, ma jàpp ci sama bopp ne ko duggal ci biir jàkk ji. Tey jii maanaam étudiants yi ak tubaab yi ña ngi fa fees dell, gisandoo nga ko.
Dëgg la.
Maanaam barab baa nga leer nañ, xasida yi yéen fay jàng, alquran yéen fay jàng, nit ñu baax ña fay wàcc. Maanaam gis nañ na mu soppee barab ba. Ba barab ba fi mu ne nii mën naa ne $35,000 lañ ko jënde woon, waaye soxlawu na ci fi mu ne half a million dollars.
Macha Allah.
Waaw, muy genn wàllu million dollar. Fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla barab ba macha Allah, te am nañ fa beneen barab itam. Ñetti barab la woon, benn ba dañ ko wecc ko woon dugal ko ci kër gi.
Dëgg la.
Waaw, loolu te lépp rek maanaam jëfi murit yi ak jullit yi rek.
Jëfi murid yi ak jullit yi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moom kenn du ko jombale dara. Ndax nag ki ne malaka nii dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Xam ngeen ni kon lii moom lenn la rek si ni nga ko waxee woon sànq, kulliyati mu'jizatun taaxarat wa xayra xayraatin la day ko duxirat, pour wane ni Serigne Touba moom ay mbiram amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te li si kanam it mooy ëpp doole fop. Lii daal la muritu Cincinnati yi def. Mbokk yi dañuy dugg ànd ak sunu jëwriñ, sunu caméraman, wërale leen kër gi ni ngeen ko gisee, li ko dalee si jàkka ji, office yi fi am, kaw geeg suuf geeg lépp, incha Allah ñu wan leen ne lii la muritu Cincinnati yi gannaaw kër Serigne Touba gu jiitu gale daal di def fii ngir moomale ko Serigne Touba. Ndax ku ci nekk si ñoom, yaakaar naa ni boo demoon këram, Serigne Touba ak leen di taw féexal loolu, waaye jomb nañ wut kër gu yaatu ngir moomale ko seen bopp. Waaye lii nag gis ngeen ñu moomale ko Serigne Touba Khadim Rasoul. Te foo dem si àdduna bi da nga fiy gis lu mel nii. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, xam naa sëñ bi damay santaat rek. Lu demee ni ku ci mel ni sëñ Abdoulaye Mbaye maintenance mali ma nga ne la toog, xam naa moom léeg-léeg day làqatu ci affaire yooyu. Waaye tey itam xam naa ne di gën a santaat nag wax dëgg Yàlla waa FONCAB. Ndax ñoom itam kër yi nga tudd nii, ñoom daanaka ci seeni taxawaay ak ñu bokk ko ak ñoom nag. Maanaam alali jullit yi di ci dugg, alali murit yi di ci dugg, ba lépp li nga xam Cheikh Mouhamadul Mourtada digle woon na ko fii ci Amérique, maanaam ñu taxaw ci taxawaay ba noppi. Fii nag bi ñu ko jëndee ba noppi, wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ñëw fi waxtaan ak ñun, rafetlu ko lool, yëkkatiwaat $10,000 ñoom joxe ko. Joxe ko ci, wax dëgg Yàlla def nañ ko. Kon ci njiital Serigne Fallou Samb, ñoo ngi sant waa FONCAB ñëpp.
Ñu ngi koy
di leen di waaw, di leen gën a santaat bu baax a baax, di santaat sama gaañ yi ni ma ko waxee rek. Ñoom daal taxawaay yii ñu taxaw, waaye nag sëriñ bi moom daanaka dañ ñoo dimbale rek. Dañ ñoo moo tax lii ñuy def ñu man ko. Kon nag nañ ci gën a ngoy te xam ne moo fi des ci ab liggéey te moo fi ma sa ne. Foofu rek xam naa laay yemale kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf, jaajëfal bu baax tamit Kon
ak Serigne Moustapha Kébé, secrétaire général itam, moom itam, waaw, moom itam moo yore caméra bi nii.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm taxawaayam ñoom ñëpp rek.
Jërëjëf.
Sëñ Babacar ak ñëpp ñi nga xamante ni rek ñu ngi teewuñu fi te bokk ci liggéey bi, gone yi yëpp, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp, ci njiital soxna Boussa Cissé, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jaajëf, jaajëfal bu baax sëñ Ibrahima Khalil mi nga xamante ni moo jiital Baye Fall yi. Nga xamante ni ñoom seen liggéey moom na ko Cheikh Ibrahima Fall daan defee rek. Maanaam di laabal barab yi. Ñoom ñooy nekk si kër Sëñ Touba gi comme kër Sëñ Touba gële di ko laabal saa su ne. Ñoom ak mboolem mbokki Baye Fall yi ñu ko àndal. Kon ñu ànd ak sëñ Pape Gora Samb di ko ziar bu baax a baax, ñu ànd mu defal ñu visite guidée si biir kër gi incha Allah. Mbokk yi, ñu wan leen lépp loo xamante ni moo xew si kër Sëñ Touba gi nga xamante ni ñu ngi ko war a tijji.
Waaw, incha Allah.
Inauguré incha Allah.
Waaw, incha Allah, ñoo ngi ko war a immigré le 27 octobre.
Incha Allah.
Bu ci Yàlla indee, ginnaaw bu ñu gàmmoo ba noppi.
Bu ñu gàmmoo.
Sëñ Mouhamadou Mamor dana fi ñëw. Waaw, ànd ak ay mbokkam, ñu ànd ak taalibe yi. Mboolem foo xamante ni ab jëwriñ ni dayre nga fa, ñoo ngi leen ci woo. Maanaam ñu ubbi ko ci bisub ajuma. Bu ko defee itam lépp lu aju ci wàllu fan kabak nañ cay doxale, maanaam ñu waxtaan ci waxtaan woo xamante ni gën a takkuwaat la rek, ak gën a àndaat, gën a jàppoowaat, gën a booloowaat ci suñu biir. Ne ko Cheikh Mouhamadul Mourtada waxee woon. Dee wut leen barab, na ngeen dajaloo di jàng alquranul karim, di ko jàngale, na ngeen di dimbalante ci seen biir, dee leen seeteente ñi gën ñi leen wër. Looloo ci lañ nekk rek. Ñu kon nag loolu nag mooy ak murit rek.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di jéglu, di leen siyaar.
بما يسرى حسن فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا حمدي لرب الكريم لا شريك له وسري اليوم نورا ساديا ملا محمد صلوات الله أبد عليه في حزبه كل بكلام عن إله الذي عمل مواهب لجملة الخلق ما يختار من برا نالي جلا ومن وكرمني تكريمات وكل لي من لخن البريئة رحمن بجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن خرا قل مدى المسامى عن كل مفسدة ودرهم الخلقايا من جدهم بدا هلو مدى مسامى عن كل مفسدة ودرهم الخلقايا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل الخوالي ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل الخوالي ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل.
Xanaa di am ay kàddu ngërëm rek jëm ci Lamp Fall TV, jógee ba Sénégal ñëw wane liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu moom def naa bépp murit mbég la, mbégte la.
Di si sant sëñ Aliou Thioune ak mboolem équipe bi nga xamante ne ñoo koy jàppale. Déployer moyen ba fii ci États-Unis d'Amérique, ni mu koy defee fépp ci àdduna bi, ngir wane liggéey Serigne Touba bi, yaatal ko ba fu mu waay mën di nekk mën see jotee.
Waaw, xanaa di kontaan bu baax nag, ndax ñun ñëpp bay ñëw fii dafa am ay mission yu taxaw jóg, mais murit moom mission première moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa foo mën a nekk. Te defe naa ñoo ngi si yoon bi pour accomplir lenn li, parce que kenn mënut a accomplir à 100%. Mais yaakaar nañ ni lu tax ñu ñëw fii, ñoo ngi sant Yàlla, ndax mën naa indi ficca suñuy doom.
Wàññi tuuti rek.
Suñ njaboot suñ ñëwee du ñu nekkati ci wuti ay kër. Mais xanaa gérer kër lay nekk.
Dëgg la.
Te loolu lépp lu ko waral moom mooy ànd Sëñ Tuubaa tax.
Dëgg la.
Murid moom defe naa benn kàddu la ñu war a am, moom mooy bëggante. Fekkee kenn lañ bëgg muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko xam xam ni moom xol bi dafa yaatu. Naa ni di wax sax Sëñ Tuubaa moom dañuy dañ ciy tuum.
Loolu dëgg la. Sànq yaa ngi junj kër gi am na lu extraordinaire lu ci xew buñ koy fàggu.
Waaw, kër gi dafa extraordinaire comme ni Sëñ Tuubaa extraordinaire. Waaw, parce que bëgguma wax sax Sëñ Tuubaa dafa extraordinaire parce que dama waaw mooy lu kenn xamut.
Tubaab moom mooy lu kenn xamul rek.
Mais comme il faut ñu am benn lu ñu war a kii rek moo tax ñu kii. Moom mooy dafa nekk woon jamono joo xam dañoo amoon kër fa la ne ba léegi am nañ ko sax, mooy kër yooyu ñetti kër yooyu.
Waaw.
Ñetti kër la sax, du benn, ndax ñetti partie yu dend la, ñeent la woon, benn bi ñu def ko si fii. Ba si yàgg murid yi sentir ne ñoom foofu mën na am parking beeg yooyu kiiwutut, ñu ne léegi nag dañoo war a am lenn lu ëpp lool, parce que murid ñun suñu liggéey moom mooy fii nekk na bañ fa amee, bañ ko amee rek lañ ci pare, ñooy xalaat fii ak 10 ans lu ñuy am leneen wala fii ak 2 ans beneen feneen. Kon ñu ni nañ dem foo xam ne dinañ mën a gën a gis suñu bopp ci liggéey Sëñ Tuubaa. Fa Yàlla daal def ni Sëñ Tuubaa lu muy def rek ubbil ñu ay bunt, yebal ñu fi, ñu ñëw fi. Ba mu fi ñëwee nag murid yëpp seen xol sedd. Bañ wootee si WhatsApp bi ñëpp ne lu ñu laaj ñu joxe.
Ndeysaan, wallaahi. Wallaahi, lii kañ ku ko gis sa xol sedd, xam ni Sëñ Tuubaa moom lépp rek, waaye lii moom tubaarkàlla.
Mooy nekk ci dëgg la, moo ngi nekk ci juillet 2020. Xam ni xam juillet 2020, xam nga ni moom mooy temps bi gën a grave ci histoire humanité sax mën naa ko wax.
Waaw,
Waaw,
ndax si digg Covid bi la.
début Covid bi ñi ñi jaaxle, ñi amatuñ liggéey, ñi xamul tëj seen kër yi. Bañ fi ñëwee nag fekk jamono màggal desoon na tuuti, desoon na ay ñetti weer yooyu, ñu jaayante képp, ñii jënd $2000, ñii 1500, xool jamono jooju rek, ñii ay $6000, ñii ay $5000. Suñ barke Sëñ Tuubaa, parce que ku ñëw fii rek yow da nga naan lu ma am su ma ko deful fii loolu war naa Sëñ Tuubaa, nga am man nga mënut di nga dem wuti ji def ko.
Murid di Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Est-ce que ndeysaan, wallaahi ndeysaan,
Kon ñu gërëm mbooloo mi ndax dañoo bàyyi lépp, ndax lii du alal Wàkk Mbaay mënta jënd lii, du sama alal mënta jënd lii, alal mbooloo mi yëpp ñoo ko jënd.
macha allah,
Ba kër gi nekk fi nag pare nag yemuñ ci foofu, ndax ñoo ko jënd $350 000 sa ñoo ko fay kaas si lu gën a jafe nag, demuñu banque, demuñu fenn, amul benn bor, amul intérêt, yëfu lislaam lañ ko defee. Bu nga ko jëndee màggal fi am yeneen réparation yi am, moom mooy heat, AC, jumaa lañ bëggoon lépp. Ba am na yeneen yoo xam ne sax dina ñëwaat indi ficce yoo xam ne ñoo ngi koy xalaat, mais loolu fu mu doon lu ñu rombagu moom mooy dépensé na lu om si estimation rek $500 000 ëpp na ko, parce que jënd nañ $350 000, def nañ fi lu mu dee dee $250 000 si heat, AC, ay moquette, suñu wax na ko, ceiling bi $225 000, moquette di keroog $45 000 presque la dikk ak soo xoolee léebo bi ay yëpp ak leneen leneen.
macha allah, macha allah,
Kon ñun mënuñu soo wax ndax dañoo kontaan ci bokk ci liggéey ci màgg ba nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal.
macha allah. Waaw, jëwriñ murid yi daal jar nañoo jaajëfal bu baax a baax. Alhamdulilah, liggéey Sëñ Tuubaa, macha allah.
Waaw, kon ñoo ngi ciy sant fu mu xool moo seet wax sax mënuñu ko ndax ñëw loo xam ne waaw ñoo ngi koy ziar baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Feeñ na si kàddu gi, di ko jaajëfal bu baax moom mi nga xamante ne moom la daara ji wóolu, di ko saytu loolu jëm si wàllu finance bi, di koppar yi.
Waaw, jërëjëf.
Kon ko suñu borom kàttanal bu baax a baax rek, te di ko sant ak mboolem mbokk yi. Jaa ngeen jëf rek. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlali woon kon fii ci Touba Cincinnati, seen ñaareelu kër Serigne Touba bi, suñ ñaareelu kër Serigne Touba bi, ndax nag fu murit nekk rek ca nga bokk. Waaye nag ñoom jëwriñ yi di Serigne bi taw feexal ñu nekk si bopp liggéey bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di bég. Kon lii lañ leen jëlale woon fii nga xamante ni mooy Touba Cincinnati, kër Serigne Touba gi nga xamante ni mbokki taalibe yi kon faggul nañ ko Serigne Touba Khadim Rasoul, di ab église ni leen ko waxee boobu ba léegi. Église bu ñu jël jënd ko ni ñu ko waxee ci koppar yu toll noonu, waaye defaat si alal ju bare ngir wane ni Serigne Touba mooy ki gën, kon dañ kaa war a defal li gën. Gis ngeen rénové waat nañ kër gi yëpp, macha allah, di ab château ñu jagleel ko Serigne Touba Khadim Rasoul, fas yéene ko ànd ak Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yal na ko sunu borom gën a kattanal te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Liggéeyam rëy na lool ci diaspora bi, ngir incha allah mois d' octobre ñu daal di koy ñëw inauguré, mën a daloo kër gii nag boole kaak kër gu yaatu gële nga xamante ne moom lañ njëkk a fàggu fii si Touba Cincinnati. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokk yi, lii la leen seen télévision Lamp Fall jëlali woon fii ci États-Unis d'Amérique, ci Cincinnati. Jox leen daje incha allah niñ koy defee si yeneen gox yëpp, si yeneeni gox, ngir liggéeyal si ànd ñu ànd liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بسون ربي ولا مسيء يقود للكتاب ما يسر بلا نهاية ولا أقدر. يسر عمري يا رسول الله عليه تسليمات مغسلاي. ملكني القرآن رب العالمين وقاده لي الأمين والأمين. نفعني النافع نفعا فاقا وقاد للإكرام والوفاقا. خدمة خير العالمين سلبت لي الكرامة لما قد سلبت. يقودني حول الكرام جيم ولي سوى الرجيم. هدي عني الله ورسول وأهل بدر وأتاني سول. هذا الغيادي ببقاء الله وبالكتاب ورسول الله. قلبي وديعة لربي ولسان مع جواري وفزت بيسان. يقودني بعصمة للجنة من سانني عن العذاب جنة. ربي يا أحمد على محمد نعم وسيلتي لربي سمدي. ربي يا أحمد على محمد نعم الوسيلة لربي سمدي. ربي يا أحمد على محمد نعم الوسيلة لربي سمدي. ربي يا أحمد على محمد نعم الوسيلة لربي سمدي.
من علي بدخول ساكنة في زنق الأسين منه ما منا. أنت الذي تاسم من بك تسم من كل ما يوم ومن النخم. لك أموري أبدا أفوض وكل من لك التجا لا يرفض. وقيتني يا بر كفرا فقني درر آلي وكل الفتن. كفا كفى المشركين عني بآل بدر وجلا مسني. يا بر كلي ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني. للمصطفى تبي صلاة بسلام بآله وصحبه على دوام. للمصطفى تبي صلاة بسلام بآله وصحبه على دوام. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديت بيا ولي. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديت بيا ولي. نفى لخير الله قبل فندري بآل بدر الأسود كدري. نفى لخير الله في الدكارو كل أذن لي جر ومكارو. علمني رحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة. براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر. أذهب أني الله في كرم بساب خبل مبارزي وأني قلب ساب. داني الرحيم عند الداوم لو بما أغنى عن التساوم. يسر للمنى لدى لبرولم من غاد لي ما غاب عن كل ولي. لي قاد لا بدر الأسودا من زازع الواسي والأسودا.
يقود لي أيس أكون له تبصير لا إله إلا الله. ساغ لخير الله فيما ينبى ما سلخ قلبي ولا الجنبا. لله غر وصلت عند قلوى وسانني ما يجر البلوى. لله قد وصلت عند قلوى وسانني ما يجر البلوى. كتابتي قبل لدى البواري كفت آياتي إلى المدهور. علمني أليم عند زاخرات مما يساو وكفاني الكافرات. لم ينني عند البوار المورخات داع لخمر أو دواء الفاسخات. يسر للجميل عند المولكات ما سانني عن جالب للمسركات. عبات من لي كان عند الواسعات خادت لي كالكلي ردا وساتعات. مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات. سادتي عند الإله إلهي لي زارت عند ذوي الملايين. لم ينوني عند ذوي الخمار سوى ردا باخ لو ماري. طهرني الله لدى أهل الكتاب من سقاوة ومن كل تاب. أكرمني عند ذوي الإسراك من خادني لي بالإدراك. ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليسين ندجولي. من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنة. من زن أنه يكون أبدا مرديه يردي بالذي كقيت متي بدا. فقر والدلال والإدلال ينقاد لي منه بالعلال. مداته خبل لدى لبرولي مدأ ونا أن مثلي كل ولي. مداته مدى لدى ما ينبا ما ويوبي وكا فزنبا. مداته إنه ناسي قلواب مدأ كفاني اللداء والبلوى. مني لي قمة قد لازمت روضته إلى الخيام عزمت. ردية أني سبت جيلاني عليه رضوان الذي آلاني. ردي أني سبت أبو الحسن عليه رضوان يقل لدو الحسن. ردي أني سبت تيجاني عليه رضوان مبين دلجاني. ردي أني خلفاء الأربعة هستور دل مقربين المتبع. من لم يكن أني يرضى فالكريم ردي عني الرضا ليس يريم. جزلي لاو المصطفى خير جزاء كما تقبل ووا دن أنجزا. صلاة من كرم يلغاني على الذي دون المراء الخاني. خرجت يوم السبت ثامن عشر لخدمة المختار في سهر سفر.
Saamina asara li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Yaa saayili an sababi taazimi yawma xuruji seyqina alxadimi. Sababu xaybati anna laa araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafiyan li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Keroog la Bamba teeñu fab yenam baab wettali ko Yàlla ba dem maayo mbaam. Keroog la Bamba teeñu fab yenam baab wettali ko Yàlla ba dem maayo mbaam. Ngir bëgg a ramu jamono yonen ba Tuuba li man balaxa moo doon yen ba. Yen banu yenoon xut bu yaag lab daal ya te attanun ko yaa ko fab raw gaaya. Dangañ di way tattawatul balaaya sooratul lahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil, mbër yépp suq lañu Sëriñ Bambay kaabal. Ku fas ni Bamba sa maasum baaya dëgg jógal, ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si ñu gis. Sëriñ si yeena ngi nii teegeen a xëy daje bis, te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan, di fekk lor ak tartar ak kër-kër ku weddina mus. Diirub 7 at lan yóbbu Ahmaduna, te bis bu ñëw gën a tar am nattu muy gën a gëm. Diirub 7 at lan yóbbu Ahmaduna, te mës la faat julli mbaa muy nekk ba waxtu di dem. Diirub 7 at lan yóbbu Ahmaduna, muy woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon, di woy borom beeg Rasuulullaahi mi di ndawam. Diirub 7 at fum tollu baat ba di riir, muy jàng furxaan di sotti aaya yaa kii kam. Diirub 7 at muy gën di bañ la mu bañ, ku mel ni Xaadim Rasuul ba dootu gis ku ni mel. Bi mu dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sambe tey, ñuy sant rek ku ne jàmm xew ci sa diina tey. Lislaam a ngi Cheikh Bamba mooy ki ko donnu tey, ngir mooy ka ko téye woon ba ku nekk jot ci tey. Ridali laawoo alal xadim di ki Yàlla may. Wax leen jërëjëf Serigne Touba. Wax leen jërëjëf Serigne Touba. Wax leen jërëjëf Serigne Touba. Sa jëf na ko Yàlla fay. Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laahi, moo di wër ba gis na ahlu laahi. Ba mu gisee Sëñ Bamba dafa nërmeelu, jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu. Cheikhul Xadim non na sunu baay Cheikh Ibra Faal a gore, lum baax le man la ko jox saadix la moo bari gëm. Jaaraama Cheikh Ibra Faal baabul muridiin, war na képp kuy murid ku mu mën a doon. Jébbi Faal ak Njara Njaayi, cër nga leen calan la jaayi. Lamp maam Seynabu Njaayi, Cheikh Ibrahima aboori jaal. Ana soppey Cheikh Ibra Faal, dif leen ni nu màggal ko. May sa biige Kumba Faal, sunu waajey aboori jaal. Bismillaahi tàmbali naa.
Door ci laawu mi rabbana, julli it ci sayidina, njukkalaat Sëriñ Tuuba. Sama daaji lay sëpp man, jéema bàkk mbër mi fi man. Buur bi Yàlla moonu ko wan, kooku mooy Sëriñ Tuuba. Buur bi Yàlla mooy ki ko fal, mbër yi seede bàkk wa dal. Buur bi moonu jox ndigalal, ndigalal maase sant Sëñ Tuuba. Buur bi Yàlla ne jërëjëf, jërëjëf. Buur bi Yàlla ne jërëjëf. Buur bi Yàlla ne jërëjëf. Buur bi Yàlla ne jërëjëf. Mustafa nii di jërëjëf. Nanu maase wax jërëjëf Seyxuna Sëriñ Tuuba. Buur bi Yàlla ne jërëjëf. Mustafa nii di jërëjëf. Nanu maase wax jërëjëf Seyxuna Sëriñ Tuuba. Seyxi Bamba moo bari ndam, moo waral nu maase ko gëm. Maa ngi giñ ni waaju la xam sax ci yow Sëriñ Tuuba. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy. Bamba doom ja moo mata ngoy, baña bàyyi tey sellal. Mbër mu yëkkati loxoom, taxawal diine lislaam, andul ak lu dul xalimaam, yéeg ca kaw tundu Jeewal. Man de bëgg naa Bamba, bëgg le ko lampam ba, bëgg le ko soppem ba. Mustafa ma bur baaxal, baayu Fatima ak Seynabo, baayu Roqaya Kalsoom, sibtu Asima Xaalid, sama yonen mooy noobal bi. Ana soppey Rasulilaay, dif leen ni nu màggal ko, baayu Fatima Kalsoom, sunu yonen mooy noobal bi. Ana soppey Sëñ Fallu Mbàkke, dif leen ni nu màggal ko, Fallu Galas baayu mbenn, Sëriñ Falloy aboori jaal. Ana soppey Sëñ Fallilu, dif leen ni nu màggal ko, Fallu Galas baayu mbenn, Sëriñ Falloy aboori jaal.
أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي